Su ngeen déglu woon tey jii nu laa biire gaayu baax yinaa ay walaf baaxul terey day sewal gu baax. Ku lay bay demoo néegum ndeyam maa baayam bu baax nu sew tey demoo Seex Bamba ngir moo li xotti baax te moo fi walaf boo xam ni yaaram yaam kii ko dañuy feddali eete cant ngir Bamba moo nu may nu jébbalu ànd ak moom nde kon léegi noo ngi moy.
Audu billah, bismillahi, inna waliyallah, xasbiyallah wa ma tawfiqiya illa billah, bi jaahi jaaril badi wa xadimi shafii. Bismil ilahi alladi alquranu qad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nuzula. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi dawi nawalil wali. Laqil lisaani waxlulan minhu lxuqad wajcalhu dhaakiran wa shaakiran abad. Fahhimni al ilma wa zidni ilma wa amalan wa adaban wa fahma. Suduura qawmi yashrahan liddiini wan nuuri wal islaami kulla xiini. Fa lillahi alxujjatu albaaliga, falaw shaa la hadaakumu ajmain. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Delsiwaat nañu fii ci jataay bi ñu baaxoo am ak yéen fii ci Touba TV, te muy jataay boo xam ne bu yàgg ba léegi yéen a ngi ko doon laaj, yàkkamti woon ko lool. Yàlla def na ci ndimbalam ak kàttanam dellusiwaat na. Nu fas ko yéene ànd ak yéen incha allah, waaye itam nag ñu fas ko yéene yokkaat ci anam gu gën a amati solo, te moo di woykat yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba, muy taalifkat yooyu daan bind ci wàllu wolof. Seen taalif yu am solo yooyu lañ fas yéene incha allah indi leen ko ci jataay bi, di ko nettali, di ko jàng benn par benn, di jël itam yenn yenn baat yenn ci biir di ko leeral ci kàttanu Yàlla. Ndax xam ngeen ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi mu ñëwee ci njàngaleem mu am solo moomu da cee bokk, mu doon yar nit ñi ci ñu xam seen bopp, xam seenum réew, xam seenu làkk. Loolu taxoon na raw gim raw jamono, da daan def lépp loo xam ne rek jamono laaj na ko. Bu ngeen seetloo ci biir njàngaleem sëriñ bi, fekkoon na moom mu boole woon ko ci njàngaleem bu yàgg. Alphabétisation bu yàggul la xew, te alphabétisation mooy fekk nit ki ci aw làkkam nga gaaw sottil ko ca xam-xam, ginnaaw mag la te weesu naa jàng, nga jël xam-xam sottil ko ca làmmiñ wa mu nàmp. Loolu ndeke bi ko Sëriñ Tuubaa di def booba alphabétisation xewagul, kon Sëriñ Tuubaa dafa raw jamono. Ndax xam ngeen ne mag mu ñëw jébbalu te xamul ci diineem lu bari, xam ngeen ne mag mu ñëw te ay atam bari lool mu weesoo jàng, su ñëwee nga bëgg koo bindal xaraf mu noppi, nga booleel ko xaraf yi mu di ay baat, mu di aw bayit, wala mu di aaya, wala mu di xët sax, nga bind ko ba noppi nag jàngal ko ko ba mokk, nga bëgg a wëlbatikuwaat firil ko ko, loolu mën naa yàgg lool. Ndax balay noppi bay xam faratay njàpp ak faratay julleek sangu farataak ya ca war, loolu bu fekkee ne loo romb da nga koy bindal ci arab, bindal ko ko ci xaraf, dellusiwaat, loolu dana yàgg. Loolu waraloon nag moom boo ñëwee da lay sottil xam-xam, xulaasa bi am da lay sottil xam-xam, day jël xulaasa bi nga xam ne moo ne ci xam-xam mu yàkkal la ko ci làmmiñ wolof ci baat yu gàtt te tënku. Noonu la daan def. Méthode supérieure boobu mu doon jàngale, jamono mi ngi koy door a indi, te fekkoon na moom mu defoon ko bu yàgg. Daf ko jaraloon mu jëloon ay kees def lu ci suuf, ñu lay ko ba mu set, mu daan ci tomb ay tomb, tomb yoo xam ne xikma lay doon, ay proverbe yu am solo yoo xam ne da daan jàngal nit ki. Ñi nga xam ne sori nañ ci xam-xam, lañ xam njariñul xam-xam boobee lay jël Yàkkal la ko ci làmmiñ wi nga nàmp. Ci misaal, mas naa tomb ñeenti tomb moom Sëriñ Tuubaa. Ñeenti tomb yi, tomb bu ci nekk mu ron ci suuf gi yetti tomb. Yenti tomb yi, benn bi daf ko tuddee Yàlla sunu boroom, beneen tomb bi mu tudde ko sa mbokkum jullit, beneen tomb bi mu tudd ko sa mbokkum jegeñaale, beneen tomb bi mu tudde ko jàmbur bi nga dëkkal. Mu wax ci kaw daal ne digaale yent la, digaale yent la. Kon àdduna jépp ndeke ci tënk ñi ngay digaaleel weesuwul yent yooyu. Mu ne digaale yent la: diggante jaam bi ak boroomam, muy benn tomb bi. Diggante mbokkum jullit ak mbokkum jullitam, muy ñaareelu tomb bi. Ñetteelu tomb bi, diggante mbokk ak mbokkam, muy mbokkum jegeñaaleem. Ñeenteelu tomb bi, diggante jàmbur ak jàmbur. Ñeent yii lañ fiy digaaleel. Tomb bi mu tuddee Yàlla sunu borom nag, mu ron ci suuf ñetti tomb, daal ne Yàlla sunu borom ñett yii nga warloog moom su dee ku ñuy warloo. Yàlla sunu borom lum la digal na nga ko def, lum la tere na nga ko bàyyi, lu mu dogal na la neex. Yàlla sunu borom lum la digal na nga ko def, lum la tere na nga ko bàyyi, lu mu dogal na la neex. Su fekkee ne Yàlla sunu borom lim la digal def nga ko, lim la tere nga bàyyi ko, lu mu dogal mu neex la, bu doon ku ñuy wàccool moom sunu borom nga wàccoog moom, bu dee ku ñuy wàccool. Tombum ñaareel bi di sa mbokkum jullit, mu ne ñett nga warloo moom. Sa mbokkum jullit: soppante, wóoluxante, dimbalante. Sa mbokkum jullit: soppante, wóolante, dimbalante. Sa mbokkum jullit soo ko soppee mu sopp la, nga wóolu ko mu wóolu la, ngeen di dimbalante, yaakaar naa jàmm rek mooy mën a dox seen diggante. Mu ñëw ci tombum ñetteel bi. Tombum ñetteel bi muy sa mbokkum jegeñaale. Sa mbokkum jegeñaale mooy ki nga bokkal famille. Mu ne ñett nga warloog moom: bokk pexe, bokk yéene, bokk lu ngeen am. Bokk pexe, bokk yéene, bokk lu ngeen am. Yaakaar naa nit su fekkente ne mbokk, su fekkente ne seeni pexe benn la, seeni yéene di jenn, te lu ngeen am bokk, lu mu jafe-jafe àndal, yaakaar naa da ngeen ànd. Mu des tomb ñeenteel bi, te mooy jaambur bi nga dëkkal. Mu ne jaambur bi nga dëkkal ñett nga warloog moom. Jaambur bi nga dëkkal nag, benn ngeen bokk dëkk ci quartier bi, wala seeni kër taqaloo, wala ngeen bokk benn genn kër gu ngeen dëkk, moo xam dafa dëkk ci kaw nga dëkk ci suuf, waaye jaambur la te yéen a bokk dëkk. Moo xam jullit la, moo xam du jullit, waaye ab jaambur la te yéen a dëkk. Ñu ne ko ñett, ñu ne ko kooku yan yat lañu war a warloog moom? Mu ne bu ko bañ, bu ko xeeb, bu ko yab. Jàmbur bi nga dëkkal, bu ko bañ, bu ko xeeb, bu ko yab. Yaakaar naa ne nit soo ko bañul bañu la, xeeboo ko xeebu la, yeboo ko yebu la, jàmm rekk moo dox seen diggante. Nga gis ne kon njàngalem Sëriñ Tuubaa moo mën a génne ci ab société ak noonoo ak xuloo, ŋaayoo, xëccoo. Njàngalem Sëriñ Tuubaa rek moo ko ci mën a jële. Lii rek tënk na naka la ñuy dunde ci ab société ngir jàmm am, ñu jariñu fii, jariñu fa ñu jëm. Njàngaleem yooyu nag mu doon jàngale di ko tomb, bokk na ci jataay bi, incha allah da ngeen ko ci man di am. Noonu mu doon sampe société wolof ba mu jaraloon ko muy wutlu ay kees, def lu ca suuf, ñu lay ko ba mu set, mu cay tomb ay tomb. Noonu itam la sàkkoon ñu koy bindal ci wàllu wolof, di way, di taalif lépp lu arab yi doon def ci arab, ñi di ko def ci wolof. Moo xam ci buxuur yi la, moo xam ci awzaan yi la, moo xam ca xaafiya la, ca xaafiya la, amul dara loo xam ne mag ñi bàyyi woon nañ ko te di ko def ci biir làmmiñu wolof. Mbooleem lu arab yi way rek, mag ñi way nañ ko ci làmmiñu wolof. Loolu bokk na ci li nga xam ne Serigne Touba ñëwoon na ngir samp ko, ndax Serigne Moussa Ka arab la ko njëkk doon way. Serigne bi moo ko ne def ko Mu di ay wolof. Ndax sallallahu alayhi wa sallam boo gisee ma di ko way arab, daf ko ne nit soo bëggee ay bokkam xam ko, lam doon ca nga koy wax. Sallallahu alayhi wa sallam boo gisee ma di ko way arab, ay bokkam arab lañ. Daan ne ko yow lii nanga ko def wolof. Loolu waraloon Sëñ Musaa Ka di way wolof. Am na sax fu mu wax ne Seex Bamba lim rëy rëy may wolof la, njool Makka lay tagg te moom arab la. Moo tax mu tagg koy arab yam nàmp, ma nit ma tagg daam wolof yim samp. Samp googu sëriñ bi ñëwoon ngir samp société wolof moo waraloon mu sàkk ay waykat yu ko daan wayal ci wolof. Kon incha allah danañ fi indi wolofali as-Cheikhu Samba Jaara, as-Cheikhu Samba Jaara Mbay. Danañ fi indi incha allah wolofali as-Cheikhu Aboubacrin Jaxate, sëñ Bay Jaxate. Danañ fi indi incha allah wolofali as-Cheikhu Mamar Kayre, muy sëriñ Mor Kayre. Danañ fi indi incha allah wolofali as-Cheikhu Muusal Kalim, muy sëriñ Moussa Ka Xaadimul Xadim. Danañu indi incha allah seeni wolofal, jàng bu baax wax yu am solo yene ci biir, jikko yi ñu doon jàngale, ngor ak jom ak yi nga xam ne moo samp woon ci réew mi te mag ñu baax ñi sampoon ko fi, rawatina Serigne Touba. Loola ñuy jàngale ci biir way ya danañ ko nettaliwaat, leeralaat sew-sew ak yenn yenn baat yene ci biir, danañ ko ci def incha allah. Bu ñu demee itam ba jëmmi jamono, danañu dalal lenn ci waykat yu mujj yi nga xam ne ñi ngi ci seen jamono, ñoom itam di way ci seeni actualité jamono, seeni xew-xew. Ñooñu itam incha allah danañ leen di dalal benn par benn. Waaye daal jataay bi magi Sëriñ Tuubaa yooyu nga xam ne lu ne def nañ ko ci wàllu wolof, seeni way mooy li nga xam ne moom la ñu jiital ci jataay bi. Seeni way sax àgg na ci danañ dalal jàngkat yi nga xam ne dañ koy jàng di ko yëkkati. Ndax bu ngeen fàttalikoo seen jataayu wolofal, daa ngeen ci am mboolem jàngkat yu siiw yi nga xam ne xam ngeen leen ci wàllu jàng, ndax ñu ci bari dañuy boole njàngum xasida ak njàngum wolofal. Léegi nag incha allah ñoo ñëpp itam danañ ñëw ci jataay bi. Jataay bi incha allah ba tey dana am ay rubrique, li ñuy wooye ay laaj. Rubrique mooy aw laaj. Dana am laaj woo xam ne muy rubrique boo xam ne day jëm ci wàllu cax, ndax cax day lu am solo, waaye cax yooyu nag du doon cax wu la neex rek wala wu amul njariñ, cax woo xam ne day tege ci xam-xam, tege ci culture, am njariñ. Ndax cax dafa bokk ci ni ñuy liy xaj ci am xel, day nàmmoo am xel, di ko defar, di ko xalaatloo. Te alxuraan dafa soxla lool jullit yi bu baax ñuy xalaat, di xóotal seeni xalaat, ndax loolu sax moo waral ñu mën a dégg téere bi, mooy waral itam ñu mën a xam seen jamono. Kon cax dana ci am, cax yoo xam ne itam dañ koy nose ci way. Ku cay tontu itam da ngay tontu cax wi, waaye da nga koy nose ci way, tontu ko itam ci baxru wiñ la jox cax wi, tontu ko itam ci xaafiya biñ daaneelee cax woowu la incha allah. Kon dana am rubrique cax, muy làcc wu jëm ci cax. Dana am itam incha allah da ngeen ci am ci jataay bi rubrique bu ñuy wooye saa wolof. Saa wolof muy làcc woo xam ne dañuy xool ci kàngami wolof yi ñuy gëstu ci làkk wi, dalal ci kenn mu wax ab gendikoom ci làkk wi ak fi làkk wi toll démb ak tey, ak sew sewi baatam, ay ndëxëñteefam. Danañ ko laaj itam lan la baat sàngam wala wax sàngam lan lay tekki ak lan lay firi, ndax tekki ak firi yaar yooyu du benn. Dana am it beneen rubrique, weneen laaj woo xam ne baati wolof lay tudd. Dañuy jël ci baat yi nga xam ne baat la yu tumurank yoo xam ne daanaka kenn waxatu ko, ñu delloo siwaat ko ndax nit ñi yëg ne lii seenu làkka, ndax ñu xam ne baat sàngam nii ñu koy waxe léegi du na nii lañu ko daan waxe te noonu lañ ko war a waxe. Danañu jël baat yooyu itam laaj ko, génn ci bitti, yebal kenn ci caméraman yi mu dem fu ne nag dana fa dem ci réew mi laaj baat sàngam lan la wundu, lan lay tekki, lu muy firi, baat bi mooy lan. Su boobaa am na ay neexal yoo xam ne danañ leen ca jox incha allah ngir ku xam baat ya mbaa ku tekki cax yooyu di ñëw. Dana am itam beneen rubrique muy weneen laaj ci woo xam ne dafa jëm ci xikma, muy proverbe, maanaam ñu tudde ko ab yóbbal. Mooy bala ñoo tàggoog yéen danañ leen jox ab yóbbal boo xam ne xikma lay doon, moom itam muy doon tënk bu am solo boo xam ne su boobaa dees na ca mën a jariñu Njariñul tey ak loolu ëllëg, ndax fu jamono toll fu ne rek sëriñ bi wax na ca, ñi ma nan ñi mu nandaloon itam wax nañ ca loola. Ndax as Cheikhul Xadim, li Sëriñ Moussa di, ndax as Cheikhul Xadim, Sëriñ Moussa dafa wax ne géejug xikam gam daa dëtëm ba ne ko secci mook ñoñam. Géejug xikam googu nag nga xam ne sëriñ bi naan na ci màndal ci ña ko waroon, moom xikma yam doon wax ci boppam ak ña ko waroon seeni xikma yépp, incha allah danañ ko mën di am ci jataay bi, tudde ko ab yóbbal ngir jariñoo ko. Kon daal incha allah noonu lañ fas yéene jataay bi mu doxe ak yéen, ndax suñ jëlee tey ak wolofalam, bu ëllëgee ñu jël wolofalu sëñ Bay Jaxate.
Saaru ngërëm ngaa ngi nii tey fi nun, ku bëggul lu dul dem na jóg ñaani paas, te mboolem ku duggul bu dexee ba wey nga lu sonn am gàcce nan ñaani paas, di sàggan ba muy deexi ngay jóg di dox te doo yegg di ay lanan ñaani paas.
Bu ëllëgee ñu jël sëñ Mamar Kayre.
Ku xundooñ ban ba moo dig dex gu yaatu te teey te neexum ndox, ku root dex moom du faaley tex, du dey bés tax mu rootaani.
Bu ëllëgee ñu jël Sëriñ Moussa Ka.
Selaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw baraw ña daawayal calaw ngir li mu def ci xarnu bi. Cheikh Bamba yaa bari njariñ, fëriñ nga wuute nga ak këriñ.
Noonu lañ ko toppee benn par benn.
Xamak laafu ci moom mu jóg dina taasu ci moom di ko beral way ngërëm.
Suñu demee nag ba yàgg ñu dalal ñenn ci ndaw ñi incha allah.